Damay voyager, wax Haj Malick Sow ni ko duma yàgg. Nekkal ci kër gi, duma yàgg. Ma ñibbisi ci guddi, bët set ma dem seeti ko moom Haj Malick Sow. Mu ni ma man de biig laa mës a gis sa maam Serigne Touba ci gént. Ma ni ko aha, mu ni ma waaw, ñëw na fii ni ma waxal Cheikh ni ko garab gu mag gi na ko gorlu, na ko gorlu, ndax reen yi am na ci yu fatigué. Te garab ga bu daanu woon ci sunu kaw àdduna tukki. Ma ni ko demal seeti ñu man gor, ñu ñëw goral ñu ko léegi ci taxawaay. Mu dem di wuti ñuy gor, garab ga daanu gannaawam te yàqu fa dara. Waaw, Yàlla xam na ko. Pour wax la ni ci ñaari daara yépp la nu bokk. Loolu la Yàlla dogal, loolu la Yàlla dogal. Fa tabarakallahu.